Loolu li muy tekki mooy nit ñi xooluñu dëgg-dëgg ci màggaayu Yàlla. Asamaan si, wallahi ba jëmm ji may wax ak yéen nii, doomu aadama yi xamaguñ ban matière la ko Yàlla defale. Scientifique yi ba léegi xamuñu asamaan bañ matière la ko Yàlla defale, ñu ngi ciy coow. Xamuñu ndax asamaan si ndox bu Yàlla formel la, wala saxaar la, wala verre la, wala lan la, kenn xamu ko. Xam nga lu tax? Mooy pour nga mën a xam asamaan ban matière la ko Yàlla defee, il faut nga am lu la yóbbu ba nga àgg ci asamaan, nga dagg ci benn matière, ñëw dugal ko ci laboratoire bi analyser. Kan mooy dem àgg fu asamaan nekk nga mën ko dagg? Kan la? Am na? Amul. Amul. Léegi nga xool asamaan. Léegi pourquoi neewoo waaw lu taxoon asamaan féetewul suuf, suuf si féete kaw? Lu asamaan moo ne ci kaw, suuf féete suuf. Lu tax suuf newul ci kaw? Suuf bu nekkoon ci kaw ñun ñëppay fatt, suñ bët yi foo toll yaa ngi fatt. Lan moo tax? Mooy suuf dafa nekk loo xam ne segul, day dégagé wu di wàcc di dem. Kon bu suuf nekkoon ci kaw, heure bi ay verre ngay sol wala nga kaalaw wala déet. Mais asamaan moo ne ci kaw. Léegi asamaan si nga xool suñu borom ni wa banaynaa fawqakum sab'an shidaada, dellu waxaat ni wa samaa banaynaaha bi aydin, asamaan si maa ko tabax mu doon juróom-ñaar yu dëgër këcc, sab'an shidaada, dellu waxaat maa ko tabax ci sama loxo. Léegi Yàlla lu mu tabax day dëgër wala du dëgër? Day dëgër këcc. Moo tax mosoo dégg te doo mos a dégg tremblement du ciel. Mës ngeen dégg ñu ne tremblement du ciel dafay waaj a am? Ah, mais tremblement de terre am na wala amul? Am na. Lan moo tax mu am? Mooy Yàlla waxul ne suuf dama koo tabax. Lan la wax? Farashnaaha, dañ koo lal. Léegi lu ñu lal mën naa yëngatu wala du yëngatu? Day yëngatu. Léegi nit ñi bu ñu doon xalaat ci loolu, doomu aadama yi bu ñu doon xalaat ci loolu, dañ ne Yàlla si Yàlla amul morom, du ku ñuy wutal, du ku ñuy dendale ak kenn, moom borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla wax ñun ci wàllu xel, mu ne asamaan si wala aduna bi su fekkoon ñaari Yàllaa fi nekk, mu Yàlla ak keneen, la fasadata, kon dafa yàqu, dafa yàqu. Moo tax Yàlla mënta nekk ñaar, kenn rek la mën a nekk. Te ku xas bu juddu disqualifié nañ la, mënatoo nekk Yàlla, disqualifié. Parce que Yàlla du judd, te yow da ngaa judd ba pare toog naan Yàlla la. Yow xamoo ni première condition pour ñàkk a nekk Yàlla mooy da ngaa juddu. Yow bi nga juddoo nga war a dem toog noppi, parce que ku judd mënta nekk Yàlla, Yàlla du judd. Yow boo juddoo li muy tekki mooy Yàlla day am, mooy da ngaa bëgg am, da ngaa bëgg a bokk ci famille Yàlla, maanaam famille Yàlla ngay doon. Parce que boo juddoo sa baay nekk Yàlla, sa baay il faut mu laal ci Yàlla gi, sa yaay dina ci laal, say frère dinañ laal ci Yàlla gi, say maam laal ci, say tante laal ci. Kon da ngeen bëgg a nekk famille Yàlla. Famille Yàlla mën na am? Famille Yàlla mënul am. Famille Yàlla mënta am. Moo tax Yàlla du koy am famille, moo tax du judd. Kon boo juddoo pare taxaw naan Yàlla la, dañ naan la mukk, doonoo ko, nit nga. Tudd juddu nekk tudd Samba ba pare naan Yàlla la, yow ngay Samba. Nga judd ñu tuddee la Demba nga naan Yàlla la, te yow ngay Demba. Yow kay Demba nga, da nga naan man Demba la, mais Yàlla la, te yow yaay Demba. Nga loolu fooye sa xel la, fooye xelu nit ñi la. Beneen bi yow nga judd ñu tuddee la benn tur, tuddee la Muhammad wala tuddee la Ousmane. Benn waaye taxaw ñëw naan diw Yàlla la, dañ naan ko diw Ousmane la, parce que Ousmane la ko bàyyam tuddee. Xar mi bàyyam rayoon tuddee ko ko ak togg laax bi, Ousmane la joxe woon tur bi, Ousmane la, waaye du Yàlla. Yàlla tudde bo bàyyam tuddee ko Yàlla, kon Ousmane la. Loolu bokk na ci li nga xam ne luñ mat a bàyyi xel la. Suñu média yi nag li ci reetaan mooy nit ki bu yeewu woon tuuti, bu yeewu woon tuuti nga gis njabarkat yii nu ñuy yàqee pas-pasu nit ñi, dinañ bàyyi xel xalaataat. Di gis koo xam dañ koy teg ci benn télé wala benn rajo, benn waay woote pour mu gisaaneel ko. Waa ji day woote de ne ko gisaaneel ma, mu ne nee na nga saraxe, nee na. Léegi moom kon gisaanewul, am na kuy gisaane, nee na kan, nee na kan la, kan mooy nee na? Nee na na nga génnee sarax, nee na nga moytu yat ci digg bopp, yat ci digg bopp baaxul ci kenn. Nee na nga wàññi tukki yu bëri, tukki yu bëri kay baaxul ci kenn, même booy tukki lu bëri te ñàkk pexe di nga sonn wala nga feebar. Nee na, nee na, te moom nee na moo lay seetal ba pare toogaat naan la nee na. Léegi moom kan lay waxal? Kon moom nangu na de moom seetul, waaye ab jinne lay waxal, moo koy jox, moom mu lay wax yow. Léegi yow boo muusoon kay, boo muusoon nga bàyyi ko fi. Nee na moom moo lay seetal ba pare am na lu muy waxal, xaaral ma wax ak moom, xaaral mu seetal la, te nee nga yow yaay seet. Kon yow seetoo, jinne jee seet, xamoo dara. Kon jinne ji mooy seet, moom ngay laaj. Nee na na nga saraxe juróom-ñaari nen, nee na juróom-ñaari sondel, nee na juróom-ñaari puso, nee na juróom-ñaari lay set. Te xoolal yu ñàkk fayda, ay puso, saraxe puso mooy lan? Saraxe lay set, juróom-ñaari doomu lay set.
Saraxe juróom-ñaari sondel. Sondel nit mën naa ñàkk ñàkk ba ñu lay sarax sondel ngay jël, looy dee sondel. Loolu bokk na ci li nga xam ni média bi nu ñuy yàqee li nga xam ne mooy pas-pasu doomu aadama ak seen jikko di ko joué, mooy tasaare ay nit ñoo xam ne lu loolu rek la ñuy yàq. Te Sénégal li fi nekk su ñuy woote woo Yàlla garaatam waroon naa tax Sénégal gën a avancé fii tey. Gisaanekat yi nekk Sénégal yëpp mënuñoo gis suufu Sénégal gi fan moo am pétrole, fan moo am diamant, fan moo am or, fan moo am marbre, fan moo am phosphate. Te ñoom ñi ngi gis. Lan la ñuy gis? Mbër bu war a daan, équipe bu war a indi coupe, loolu rek lañ mën a gis. Mais phosphate beeg diamant beeg or beeg pétrole bi ne ci suuf si kay, comme da ngay gisaane mën ngaa gis gis ko. Mais ay ingénieur ñooy jógee fële, ingénieurs yi ñëw recherché ba gis ne Kayar am na pétrole, te gisaanekat yi nekk fi. Kan la ñuy fooye? Sénégalais yi continué di leen jox daraja. Xam naa ne président de la république yi ñëwati dañu la war a exiger ku fi nekk ci naan da ngay gisaane, ñu wax la richesse bi nekk ci biir suuf si, génnee ko. Boo génnewul am fu ñu jaar ak yow. Loolu mooy li jaadu. Bokk na ci jeexintal yi nga xam ne asaar yi nga xam ne mbokk yi tawxiid da koy def, rawatina ci bu dee alfard mooy nit ki, mooy tahrirul insaan min ubudiyati nnaas. Mooy day libéré nit ki, da ngay libre. Yow da ngay jàpp ne kenn moo la moom, kenn ngay jaamu, kenn nga jox sa bopp, mooy Yàlla. Amoo lu ñuy tuddee shuraka mutashakisuun, ay nit ñu bëri ñoo xam ne dañ lay xëccoo, mais yow kenn ngay jaamu, kenn nga gëm ni moo la moom, kenn nga gëm ni moom nga war a dox ci ay mbiram, moo lay sant nga def, mooy tere nga bàyyi, mooy Yàlla. Kon léegi da ngay libre, da ngay nekk libre. Moo tax gis nga wallahi loolu rek jaroon na nit ki dugg ci tawxid. Mooy booy dund tawxid, di dund al aqida saxiixa, da ngay libre, kenn du la tënk, Yàlla rek ngay déglu. Bu Yàlla nee defal nga def, su nee bàyyil nga bàyyi, bu Yàlla nee nii la nga ne nii la, su nee du nii nga ne du nii, bu Yàlla nee dagan na nga jël, su nee araam na nga bàyyi. Amoo keneen koy déglu. Benn patron nga am, benn chef nga am, benn buur nga am, kenn la moom, kenn ngay jaam, mooy Yàlla. Déglu woo keneen. Mbokk yi, da ngay libre wala doo libre? Da ngay libre. Beneen bi mooy at taxfiif min al anaa'i wal anat, mooy wéetal Yàlla daf lay teggil coono yu bëri. Soo jëlee Yàlla wutal ko morom, ki nga jël Yàlla def ko morom, ki nga jël Yàlla def ko moroomu Yàlla, da nga koy jàppee Yàlla, da lay sant yu diis yu métti yoo xam ne Yàlla sant la ko, nga nekk ca di ca kër kër yi. Bu amee programme am nga dem bàyyi sa liggéey dem ca programme ba, te moom da nga kaa teg foo xam ni da ngaa jàpp da ngaa war a dox ci service am. Bu la digalee nga def, su la teree nga bàyyi, te lim lay digal ay bëgg-bëggam du xaaj du jeex. Charge yi mu lay teg da ngay dem a dem ba dootoo ko attan, da ngay dem a dem ba dootoo ko attan. Moo tax doyloo Yàlla moo jaadu, parce que Yàlla bu ñu waxantee dëgg, suñu borom moom dong mooy ki attan jaam yi. Yaa ayyuha nnaasu antumul fuqaraau ila allah wallahu huwal ganiyul hamid. Yéen doomu aadama yéen ñëpp a soxla Yàlla, waaye Yàlla soxlaalul ci jaam yi kenn dara. Léegi ku bëgg a taxaw place Yàlla, fexeel ba jaam yëpp soxlaal la. Fii nit ñi ku ñu xëy taxaw sa buntu kër, kii ne la man ordre problème ordonnance, kii ne la facture, kii ne la location, kii ne la man problème mu jàng, kii ne bourse. Bu yàggee nga wooyu police, parce que doléance nit ñi doo ko attan. Kenn mu attan doléance nit ñi mooy Yàlla. Yàlla ngay xëy ku chinois bi ñaan, anglais bi ñaan, portugais bi ñaan, séeréer bi ñaan, tukulóor, ku nekk ñaan sa soxla, ñaan a ñaan ba doyal, te Yàlla du ko yëngal. Mais fii ku fi jéem a taxaw place Yàlla, bu gaa yi fëggee sa buntu kër diis la seeni soxla nga daw, parce que soxla yi nit ñi attanoo ko. Loolu moo tax Yàlla mooy as-samadu, mooy ki ñëpp soxlaal te soxlaalu kenn dara. Fii xam nga sénégalais fii Sénégal moom ñeme Yàlla gu nekk dégg nañ ko fi wala déet, mais lu ñeme Yàlla lu gaa yi ñeme Yàlla ñeme Yàlla dégg guñ fi ku ne non c'est que biig Yàlla ma seet si woon am ay problème yi ma ko doon régleel, dafa am problème yi ma diisoon pour ma régleel ko. Loolu moom dégg guñ ko te yaakaar naa duñ ko fi dégg. Ànd ak ne sénégalais yi ñeme nañ Yàlla. Bis bu nekk ñi ngay xëy dégg koo xam ni dafay wax bu bees taax buñ daaji ci paquet, saa bu ñu xëyee dégg. Mais nag ñëpp xam nañ ni Yàlla moom amul soxla ci nit ñi, amul kenn ku yeewu naan Yàlla moom a diisoon ay problème démb, moom laa doon régler ay problème am. Yàlla mooy régler problème yi, mais moom kenn du ko régler problème am, parce que moom la ñëpp soxlaal te moom soxlaalul kenn dara. Yàlla amul kenn koo xam ne am na ci yow soxla virgule, te ñëpp nag am nañ ci soxla Yàlla. Même boo nekkoon milliardaire am nga ci Yàlla ci soxla, Yàlla sàmm sa alal, barkeel ko, gën ko yokk. Mais Yàlla amul soxla ci kenn dara. Même boo wéree soxla nga Yàlla conserver la sa wér-gi-yaram, yokk ko, ba pare bañ koo jeexal. Kon lépp état boo nekk soxla nga Yàlla, amul fooy toll naan man soxlaatuma Yàlla, amul.
Bokk na ci, mbokk yi, an najaatu min ashirk, mooy tawxid effet bi muy def ci individu bi, bi ci gën a rëy mooy da ngay mucc ci bokkaale. Te bokkaale da ngay ñaan mucc ci. Ibrahim yonent bu Yàlla yónni la, yonent bu Yàlla yónni, te yonent Yàlla la. Ay doomam, doomu Ibrahim yi Ismail la ak kan? Ishaq, du ay yonent lañ? Waaye lan la Ibrahim doon naan, doon ñaan? Wajnubni wa baniya an na'buda al asnaam, Yàlla musal ma man ak samay doom ñu jaamu xërëm. Te pourtant yonent la, ay doomam ay yonent lañ. Kon ñaan mucc ci bokkaale dafa am solo, ñaan mucc ci bokkaale dafa am solo. Loolu moo tax tawxiid bokk na ci li muy def nit ki, mooy pas-pas l'islam bu wér bi, mooy day tax nga mucc ci bokkaale. Tant que pas-pas boobu amoo ko, mën ngaa tàbbi ci bokkaale ak bokkaale ak façon yi mu doon bokkaale wax, bokkaale pas-pas ak bokkaale jëf. Parce que shirku xawli dafa am, muy bokkaale wax, mooy waat ci keneen ku dul Yàlla ak naan bu neexee Yàlla ak diw, kooku bokkaale la ci wax. Beneen bi mooy bokkaale Yàlla ci jëf. Bokkaale Yàlla bi ci jëf mooy takk ay béjjën, takk ay gàllaaj, takk ay boggal, loolu bokkaale Yàlla la ci jëf. Beneen mooy bokkaale Yàlla ci pas-pas, mooy nga jàpp ni am na ku la mën a jëriñ ku dul Yàlla, wala ku la mën a lor ku dul Yàlla. Kooku shirk i'tiqaadi la, bokkaale ci pas-pas boobu moo gën a garaaw. Loolu moo tax borom bi ne fala taxaafuuhum wa xaafuuni in kuntum muminin. Bu leen leen ragal ñu leen di menacer, di leen tiital, bu leen leen ragal, man ngeen war a ragal su fekkee nekk ngeen ñu gëm, parce que Yàlla moo mat a ragal. Fala taxshawhum waxshawni, bu leen tiit, bu leen ragal, na ngeen ma tiit man, na ngeen ma ragal man. Loolu borom bi subhanahu wa taala lañ koy defal.